Dugg ci biir zone bi, xool li fi ne, waxtaan ak ñoom, filmer ko, nit ñi gis ne lii am na, parce que zone bu xaw a laqatu la, parce que mu ngi nekk diggante département bu Fatick ak département bu Diourbel. Ça veut dire zone boobu daa doon zone boo xam ne macha Allah, ku ko toppatoo, li muy produire ci ak wàllu agriculture, surtout ci wàllu maraîchage, ça veut dire suñu zone bi yëpp mën na koo jël en charge ba mu des. Maintenant ñu ngi naan ministre bi xëj na bés bu gisee loolu dina ñëw xool si fii, mën a xool nan la ñuy jàppale ba gën a yaatal fii. Bu ko defee ñiy financé mën a dugg ci dëkk bi, mën a xool aussi nan la ñuy jàppalee ñi nga xam ne ñooy producteurs yi nekk fii nii, accompagner leen. Loolu itam tuutee ñu naan état bi nag dëgg-dëgg mu ngi jàpp, parce que bu ñu xoolee avec le programme Proval.
Proval.
Tey jii boo duggee ci àll bi, bëri na fi tool yoo xam ne comme bii ngeen nekk nii, tool yu bëri yoo xam ne dañuy ñëw clôturer la ko gratuite, dañuy ñëw defal la forage gratuite, mais dañ lay boole techniciens yoo xam ne dañ lay encadrer ci biir tool bi. Lépp li nga xam ne looy def ñu la koy xoolal, erreur yeeg problème yeeg attaques yeeg lépp, dañ la koy xoolal da jàpp fi. Dëgg-dëgg Proval bu Fatick ñu ngi fiy liggéey liggéey bu macha Allah bu réussir ci suñu zone bi ñu nekk. Et loolu lépp état la. Agriculture aussi ñu ngi ciy jàpp, ñu ngi ciy liggéey.
Doon na lu am solo.
Sant Yàlla daal, wax dëgg Yàlla.
Loolu am na solo. Ma leen di fàttali ne ñu ngi ci seen chaîne YouTube 11 TV officiel. Tey ñu ñëwoon fii ci village bu Bangadj, nekk ci commune bu Ndiop, région de Fatick, département de Fatick aussi. Ma leen di fàttali ne ñu ngi jàkkaarloo woon ak benn technicien, Aliou Diagne, di ko xam-xamam màcc ci wàllu mbéy, di mbéyum légume, waaye ci garab yi it ñu gis ne tool bi moom car macha Allah rafet na lool. Salade bi rafet na fi mu ne, soble si rafet na, limon yi aussi am na yu commencé produire, maa ngi gis ni mango yi ñu ngi produire ak yooyu. Waaye yaa ngi doon wax sànq ci wàllu état bi ak ministre beeg yooyu, donte am na loo ci wax sax, mais xam naa ne du doy, parce que engagement bi nga xam ne suñu nguur gu bees bi jël na ko ci wàllu mbéy mi, yaakaar naa doon na lu am solo lool. Yow exactement lan ngay xaar ci état bi ak lan moo des ci lim defagum?
Dëgg-dëgg du xaar bu rëy. Mooy rek comme ni muy encadré yeneen côté yi, mu gën koo pousser ci côté mbéy mi, mais quand même gën a dem sur le terrain, parce que ci am na ay zones yu mel ni ñun. Xëy na xam nañ ñu nii rek, mais ñëwuñu sur le terrain pour xam exactement. Xëy na créer condition yoo tax, par exemple gis naa ne ren am nay avancé ci subvention engrais bi, subvention urée bi. Loolu béykat daf koy soxla. Nan lañ koy gën a wàññee ba mu gën a yombaat dina baax.
Dina baax.
Nan la ñuy def ba machines yi labourer, nan lañ ko mën a gën a yombale mu am accessible. Def nañ ci ay jéego ren moom yu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Maintenant techniciens yi mettre à la disposition béykat yi lu mel ni ANCAR, lu mel ni DRDR yeeg yooyu noonu. Nan lañ leen di joxe ay moyens de plus yoo xam ne ñoom it dinañ leen mën a gën a mën a dugg ci béykat yi, gën leen gën a mën a accompagner. Mais aussi fexe ba borom tool yi seeni tool am ay këyit yu leen di permettre ñu mën a dem ci banques yi aussi. Maintenant mën fa am xaalis boo xam ne dinañ mën def investissement yu ngand pour mën a am benn chiffre d'affaires boo xam ne dina romb rek yor kër wala yor ay tool. Lool dina ci am solo. En général daal nguur gi gën a yokk li muy def baax na, mais mu gën a yokk li muy liggéey ci wàllu mbéy mi bañ gën a accessibilité, jiw bi yomb, intrant yi yomb. Ça veut dire commercialisation bi aussi yomb ci ñun, ba nga xam ne au moins dina am autosuffisance alimentaire boo xam ne day jóge ci béykat yi. Loolu daal laa amoon loo xam ne
Doon na lu am solo lool, waaye mu am benn parenthèse bu ndaw boo xam ne bëgg naa ko ci laaj. À part nguur gi, état bi, ndax amul yenn bailleur, moo xam borom doole yi nga xam ne ñoo nekk ci zone bi la, wala beneen bailleur bu jógee feneen bu ñëw di jàppale waa zone bi maanaam?
Bëri na, bëri na, bëri na bailleur yoo xam ne ñu ngi ñëw fii nii pour wax ci rek lu mel ni JICA dañuy intervenir fii pour accompagner ñi nga xam ne ñoo nekk si zone bi. JICA chaque fois dañuy ñëw accompagner nit ñi ci côté mbéy mi yëpp, dañ leen ci accompagner. Bëri na yeneen partenaire à part état bi, ay privé yoo xam ne ñu ngi ñëw, mënuma lim ñëpp nag, mais bëri na ñoo xam ne ñu ngi ñëw daal. En tout cas ñun daal li ñuy wax moom mooy dañuy rafetlu li ngeen di liggéey, gis ne li ngeen liggéey daal am na importance trop, et que lii suy bëree fii ba nit ñi gis xam, dinañ xam ne fii am na zone boo xam ne zone émergente.
Am na solo. Ma leen di fàttali ne ñu ngi jàkkaarloo woon ak benn technicien muy Aliou Diagne, di ko xam-xamam màcc ci wàllu mbéyu légume ak lépp luy garab. Ñu àndoon ak seen chaîne YouTube 11 TV officiel. Waaye sëñ bi Diagne, ndax da nga ñu mën a présenter yan genre garab ñoo nekk ci tool bi? Parce que gis naa ne daa mel ni yëpp daal si sama xam-xam limon la, wala am na yeneen genre garab yi fi nekk?
Waaw, bëri na ay xeetu garab yi fi nekk. Parce que limon nee na fi, mais ci limon yi dafa bëri ay xeetu limon yu nekk ci biir. Au moins y a quatre variétés limon ñu ngi ci biir minimum. Mais am na mango, am na cerise, am na pomme cannelle, am na avocat. Am.